Di mercredi 2 mars 2016, Bélier yi nag, ayu bés bi yëpp ñu ngi leen di wax ne ñoom dañuy tëju. Ñu ngi tey nag, li ñu leen di wax mooy suñu moytuwul dinañ finir par déprimer. Alors il est temps que ñu préparer les lendemains qui viennent et que ñu tàmbaliwaat génn jaxasoo ak nit ñi. Taureau yi ñoom, bu ñu moytul dina am ay soucis financiers yoo xamante ne dina xaw a freiner avancement wu seeni ay projet, waaye buñ ko dramatiser, nañu def nag un bilan honnête de la situation te ñu continuer à progresser. Gémeaux yi ñoom, actuellement dañu war a tenir compte avis wu seeni ay jegeñaale wala seen partenaire pour lépp loo xamante ne dafa concerner seeni ay objectifs sociaux, ndaxte kat dinañ leen mën a jox de très bons conseils. Cancer yi, nee nañ leen su fekkee ne jamono ji dañu nekk à l'étranger pour seen liggéey wala ñu fay jànge, bref, su fekkee ne daal sore nañ seeni mbokk, tey ji dinañ am li ñuy woowee le mal du pays, dinañ namm seen réew. Waaye nag ñu ngi leen di diggal ñu jéem a contacter nit yooyu nga xamante ne namm nañ leen, donte mënuñ leen gis, loolu dinañ leen mën a dëfal tuuti. Lion yi ñoom, plaisir ak jeu mi ngi occuper pleinement seen esprit, waaye pour peu que nag seen partenaire sollicité leen, vous voilà prompts tous les deux sous la couette. Je le dis en français, pas en wolof. Vierge yi, nee nañ leen atmosphère familiale jamono ji xaw na pesante, xaw na triste, nekk na daal atmosphère boo xamante ne neexu leen du tout. Ba tax na ñoom li ñu préféré mooy sortir en couple et ils ont raison de le faire, parce que bulle d'amour boobu nga xamante ne ñu ngi koy dund ak seen partenaire dina leen permettre ñu defal seen xol tuuti, xaw a sore problème yi nga xamante ne ñi ngi ko am seen biir kër. Balance yi, yéen nag, le travail jamono ji mi ngi occupé seen bopp bu baax a baax. Ni ngeen koy defee nag baax na, ndax yéen a ngi multiplier démarches yi, di multiplier contact yi, seen liggéeykat yi yéen a ngi ko jox gëddam bu baax, waaye na ngeen def attention au surmenage. Scorpion yi ñoom, su fekkee ne da ngeen di vivre en couple, tey jii kat di ngeen tenté wu dem restaurant ànd ak ki nga xamante ne moom ngeen di bëgganteel. Su fekkee ne célibataire ngeen nag, l'imagination bi nga xamante ne moom ngeen di def am sous la couette dina surprendre seen partenaire. Sagittaire yi, yéen tey nekku leen de très bonne humeur, te su ngeen moytu loolu dina dem ba affecter les membres de votre famille. Ñu ngi leen di wax ne nag mun ngeen exprimer wu, waaye éviter leen énervé wu et tout s'apaisera. Capricorne yi, bien que ngeen nekk à l'aise pour communiquer et que ngeen habile ci seeni ay démarches, yéen a ngi commencer sentir benn coono bu ndaw, yéen a ngi commencer épuisé wu, parce que li ngeen di laaj seen bopp ci boppam moo bëre. Na ngeen xalaat def une pause pour mën a noppalu, dallu tuuti. Verseau yi, tey na ngeen fësal li nga xamante ne moom ngeen mën, te ngeen xool nan ngeen di def ba gagner plus, d'autant que tey jii kat situation bi dina leen permettre loolu, te seeni ay jegeñaale, seeni ay xarit, seeni ay collaborateurs, idées yi ngeen xamante ne yéen a ngi koy am jamono ji, apprécier nañ ko torop. Kon na ngeen profiter ci climat bi nga xamante ne tey ji favorable na. Poisson yi, yéen tey seen personnalité mi ngi manifesté wu par une volonté tenace de vous démarquer, d'autant que seeni ay ambitions personnelles jamono ji ñoom ñoo gën a nekk seen priorité. Alors ñu ngi leen di wax ngeen continuer ci lancé bi ngeen nekk, foncé. Pape Cheikh, li la ñu mën a jàpp ci horoscope tey yem ak mercredi 2 mars 2016.